Del def ñaan bii ma lay wax, dina yombal say mbir te dina la tàqale ak ay jafe-jafe. Anas radiallahu taala anhu nee na dañu toog ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ñu ngi waxtaan ci mbooloo mi, am ko agsi ne ko: "Yaa Rasulallah sallallahu alayk, dama nekk nit koo xam ne dama bari jafe-jafe te lépp lu may dugg day ànd ak jafe-jafe, maanaam sama dara yombul, sama lépp dafa dëgër. Mu bëgg, yaa Rasulallah, nga digtal ma ñaan goo xam ne dina yombal samay mbir." Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Del def ñaan bii ma lay wax, dina yombal say mbir te dina la tàqale ak ay jafe-jafe. Allahumma laa sahla illa ma jacaltahu sahla wa ant tajcalu alxazna ida chita sahla." Ñaan la boo xam ni boo ko saxoo di ko ñaan, day yombal sa ay mbir. Lépp looy soobu, Yàlla daf la ci defal jàmm ak barke. Lépp looy wut dalay yomb nga mën ko am ci mbaaxu Yàlla ak yërmande ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Allahumma laa sahla illa ma jacaltahu sahla wa ant tajcalu alxazna ida chita sahla.